DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager.
Barrière yi, ala kulli aal, dafay dañ. Tey gis naa même des gens de l'APR, ah, ñu nga xam ne sax ñu ma xam lañu, ñu may yónnee ay vidéo di jubilé, ñu may yónnee ay vidéo di jubilé. Dañ ma def reetaan. Ma ne nag, comme foofu lañ ci toll, dinaa sax def live gën a leeral. Live bi may def gën a leeral mooy di leen xamal na leen, gis nga nit ki yaa ngi xool loo xamante ne di ko reetaan te mooy sa musiba, te yaa ngi koy gis mu di ñëw. Xam nga dara gënul metti nga bañ a jàpp ni li ñu def tey dañ ci am réussite totale. Benn firnde rek laa leen di jox bu tax ngeen war a ñëpp xam ni réussite lañ ci am. Président Macky Sall, lan la waxoon tey? Dafa ni woon tey le 25 ci lay def le discours à la nation après son fameux dialogie là, dialogologie là bi muy def noonu. Mais ñun bi ñu jàppee date ne ko doo def sa discours à la nation, ñun ñu toog suñuy kër, nga tëj Ousmane Sonko këram te dara du xew, du am. Kan moo dellu ginnaaw? Du ñun ñii leaderu Yewwi Askan Wi ñoo dellu ginnaaw, parce que ñun lu ñu waroon def, def nañu ko ba mu mat sëkk. Buñ ko wisul, wàññi wuñ ko. Mais moom, ba mu xamee ni tey bu naroon def discours am, li mu bëgg du jàll, mais moom moo dellu ginnaaw. Démb la toog ne gannaaw day bàyyi ba après Tabaski mu door a def le discours face à la presse. Ñun bu ñu neexoon sax, ba mu waxee loolu, ñu ne gannaaw tegg na tànkam te dafa bëggoon a def discours am, te ñu moo taxoon bu ngeen ñu suivre bu baax bi ñu lancé suñu dialogue bu ñu ne comme dafay def discours am, du ñu ko bàyyi moment discours boobu moom muy discours en toute quiétude te dara du ko ci fekk, ndaxte def na dialogue am, waxul ak ñi mu war a waxal, waxul li mu war a wax ba pare, mu war ko tëj tënk wax ko askan wi. Ñun ñu tëdd suñuy kër di nelaw, duñ ko def. Bu ñu neexoon ba mu nee da koy bàyyi, ñu ne dañ koy bàyyi, mais ñun dañoo resté suñu ay principe, parce que ñun ñaari mbir la ñu am. Duñ ko toog mu seetaan di def discours am te du yëngatu, muy tey muy suba. Heure bu fi yëkkatee kaddu ne day discours, par la force dañuy manifester, parce que li ko jox sañ-sañ moom en tant que président de la République mu taxaw di wax, sénégalais di ko déglu, moo ñu jox sañ-sañ ñun en tant que ay parti politique ñu nekk ci opposition, mooy constitution. Constitution moom mooy loi bi nga xamante ne moo ko jox sañ-sañ mu nekk le président de la République, moo ñu jox sañ-sañ ñu nekk l'opposition dans l'article 4. Kon heure bu waxee, ñun dañuy wax, muy tey, muy suba, muy gannaaw suba. Loolu benn la. Mais à part ça, ñun dafa am kenn koo xam ne dañ ko empêché mu nekk këram, ñëpp di seetaan nag, adduna bi yëpp di gis. Man Maimouna Bousso, est-ce que man maa yëkkati ay barrières di ko dindi, di ko buddi, di ko sànni? Peut-être mën naa ko, peut-être sax awma doole boobu, mais l'essentiel, le fait même d'aller jusque devant ces barrières et de montrer ce qui se passe, c'est un acte à poser et il faut le poser. Est-ce que beneen militant Yewwi wala beneen militant Pastef moom mooy dindi barrière boobu? Non, non, moom kese mënu ko dindi. Peut-être qu'il faudrait des milliers, voire des millions de personnes pour ñu dindi ko. Peut-être il faudrait des actes et des actes et des actes. On sait pas ce qu'il faut, mais en tout cas on va essayer de poser ces actes-là.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager.